Dégg nga yóbbante bi.
War a jàppal sa waaw, dégg nañ yóbbante bi.
Loo koy tontu?
Ñu ngi koy xaar rek ba le 28 incha Allah, Yàlla suturaal ñu dem.
Te foofu rek nga mën a toll ci moom.
Waaw, ñu ngi koy xaar ba le 28 rek si kàttanu Yàlla.
Ak maa mën, maa ëpp doole, bu laa mi ji doon tey ma def ko ko dem ñibbi.
Loolu moom ay wax la rek.
Nee na maanaam fële koñ ba amul mbër.
Waaw, Yàlla noppi
Ay ay kii ngeen, ay kii ngeen.
Waaw, man Yoff laa mujj daan fa doomu Yoff. Moom day jël si revanche rek, noonu la demee.
Daa mer kemb.
Waaw, daa mer ngeen, maa ngay xaar bu ñëwee dina xam ne 33 bi la fi fekk incha Allah.
Mais booy bi, est-ce que seetaan nga ko bu baax a baax?
Non, mbir mi moom du débat moom, Yàlla ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm rek incha Allah.
Mbir mi seetaan nga ko, ay combat yi mu ñëw ci arène bi.
Waaw, yow. Xay yow doo ma bàyyi yow, bii jolof jolof bi la de, bi ragalul fu mu jëm de, noonu la demee nag, Yàlla ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm le 28.
Mais waaw.
Waaw, le 28, waaw, ñu ngi si woo mafia bi yëpp, yaa ngi dégg nag, gars yi mobiliser ñëw feesal stade bi si kàttanu Yàlla, ñu def comme ni ñu doon def rek, jàpp daan mu di jeex ñu ñibbi incha Allah. Waaye bu baax.
Non, kii xamul mbir mi.
Xam nañ ko bu baax, Yàlla nañu Yàlla suturaal rek.
Mais Thiatou Jolof, mbir mi mu ñëw ci biir làmb.
Waaw, public am.
Mbir mi, mbir mi, mbir mi, mbir mi ba doo kii.
Waaw, man ñun moom public yéemuñu quoi, ñun jàmm nga lañ dëkk si ndox mu taa bi, yaa ngi dégg. Waaw, noonu la demee, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, Yàlla may ñun tam. Ñu ngi si woo waa Jolof bu baax a baax si combat te leen wax ñu gën a kàttalal ñu. Sama open presse bi lundi la Daara Jolof, maa ngi si woowaat ñëpp tamit, autorité Daara Jolof yëpp maa ngi si woowaat incha Allah.
Thiatou Jolof, ñu gis Thiatou Jolof boo xamante ni depuis sa dernière défaite dañoo gis Thiatou Jolof bu ñëwaat. Indi ñu fi nga xamante ni nii mooy Jolof, tegal ñu ko arène nationale. Lu ci bëri dañ koy gis mu làqatu ba jël li nga xamante ne mooy open press bi yóbbu ko fële sa Jolof. Ñëwaat bi nga xamante ni ci kaw retour bi, ci kaw mbir mi la nekkee, lan lañ mën a xaar ci Thiatou Jolof bu bees?
Waaw Feuz, ñun moom ñu ngi suñu ruq de entraîné, ànd ak suñu mbokk, yaa ngi dégg. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si le 18 ak jàmm. Mbir mi moom lu mu def daanu si kàttanu Yàlla.
Mais loo gis Jolof, loo gis Jolof tamit ba
Waa dellu bi.
Waaw, foofu sama kër maam la ko. Waaw, mooy loolu, am na soow, am na yàpp, am na lépp. Waaw, noonu la demee nag.
Est-ce que looloo tax Waxaguñu li tax mu dem de.
Soow moo ñu fa yóbbu rek. Non.
Est-ce que dayo combat bi la du dayo combat?
Non, man lamb man Non, man bis mënul fees samay bët.
Est-ce que du mbir mi moo tax nga
Man bëri naa façon journée bu ne ku daan loo Karim bu Géejawaay, kon mbir mi du kaa si man ko. Waa, Yàlla nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm nag.
Ah.
Waaw.
Acca, kon ñu xaar ba le 28.
Kontaan nañ, jàmm si yow.
Acca, merci beaucoup, Giro, waaw, moom borom fora, sama doom la.
Giroo ngi nii sama doom ji.
Ma ne ko loo dégg lu baax rek fay goo loxoom a nga ca. Acca, kon nag ñii ñoo nekk délégation bi nga xam ne ñoo présenté ki nga xam ne moo di monsieur le maire Parcelles Assainies muy Go Faye. Ñu leen di béggee bu baax a baax, di leen wax ma sa ndax nee naa leen fii dafa xaw a doy waar, dafa xaw a metti, te teew bàyyi ngeen seen yëg-yëg bi ngeen am ñu mon frère.
Kankang bu ndaw ñëw
Waaw soxna si, ñoo lay nuyu bu baax yow tamit, di leen di kontaan ci seen teewaay, di kontaan bu baax ci dalal bi, parce que ñu am kontaan teewal kii nga xam ne mooy monsieur le maire Go Faye, comme ni nga ko waxee. Mu yebal ñu son frère Mor, tuddee ko drapeau combat bu mag boobu. Donc ñun aussi ñu def déplacement ñëw teewal ko fii si 2STV. Donc loolu moo taxoon ñu ñëw, loolu ñu laajaat ñu doon.
Maanaam yëg-yëg bi ngeen am seen diggante ak Mor Diouf ba mu tuppee leen drapeau bi, ngeen am guddi, maanaam ngeen nekk ay kilifa waroon a dem tëdd ji, xam ne boo nekk fi am ngeen yëg-yëg bi, bu suubaa ngeen ñëw, mais ngeen def déplacement ak heure bi mu war a jeex, yëg-yëg bi ngeen ci am ba déplacé wu ngir jëmmi góor.
Waaw, xam nga moom suñu frère la, donc lii bu ko defee loolu daf ko war a def. Te Go Faye kenn dootu ko présenté biir Parcelles. Go Faye, dama wax ne Go Faye dafa bëgg Sénégal, mais Parcelles da koo gënal ci biir Sénégal.
Dëgg la.
Mu nekk koo xam ne am na lu mu def biir Parcelles Assainies, suñ toogee fii di ko wax moom, damay faral di ko wax Delzo, moom mooy borom. Xam nga bëgg gox nag, mën nga ne dama bëgg sama gox, mu nekk ci ay kàddu rek, wala yemul ci ay kàddu, da koo jëf biir Parcelles Assainies, da koo wane Da koo def par ay des actes, moo tax waa Parcelles Assainies topp ci ginnaawam di ko accompagner pour 2027 incha Allah mu jël mairie Parcelles.
Maa la ko maa ci xam dara.
Macha Allah.
Ah, macha Allah. Aca, ku am kàddu.
Ma ne ko maa ci xam dara.
Mu ngi baax.
Bés bi na ngeen jour ji ñu ne ku xam bés xam ne arène nationale léegi heure bi dañ koo wàññi, bu ci suuf ñu 16 heures la ñuy démarrer li nga xam ne combat yi. Fan ngeen di déparé pour nit ñi xam ne fan ngeen di déparé?
Parcelles la ñuy déparé, def délégation bu am solo, wuy ji suñu frère Mor, ñëw jëmbal bis bi, rafetal ko ba mu rafet, Def mobilisation bu am doole, ñëw accompagner ko ci bis bi incha Allah.
Teel a teel a ñëw, teel a ñëw.
Duñ ko ci bàyyi, du moom dong moo koy def, dinañ ko ci accompagner du début à la fin incha Allah, bu mu am une réussite totale, Mor le promoteur.
Moom macha Allah.
Tey
Donc ñoo leen ñu remercier bu baax, ci kanam ñu yeggale waxtaan.
Aca, merci beaucoup mon frère.